Kontaan nañu.
Maa gën a bég.
Mais dama bëgg tey nag nga wax ñu fan nga nekkoon boobu ba tey. Jékki-jékki rek kenn gisu la, kenn déggu la, ñëpp di la laajte. Comme Sénégal dëkk la boo xamante ni lu ñu xamul rek la ñuy wax.
Dëkk wax njaay.
Ak lu seen yoon nekkul. Ah, waaye xam naa ni maag yow yam dañoo dërkiis.
Mais ñun
Ay alalu Serigne Bamba la.
Waaw, ay alal ñu Serigne Touba lañ te Pape ñun wax a yokk suñ salaire yi léegi de. Ah, il faut que ñuy wax de, surtout nag wax ju rëy ju bon. Ah, léegi moo yokk salaire yi ñuy génn télé. Ah.
Ay wax yu pata.
Ay wax yu pata, wax yu majeur.
Mais noo koy gérer? Dañuy xëy waxal lu rëy.
Dañuy xëy waxal ma lu rëy, may essayer jéem a def lu rëy. Man duma ci daw dara. Duma ci daw dara.
Ragal ragal sax yab yàlla la.
Moo duma ragal.
Ragal sax yab yàlla la.
En fait Waaw, fan yi nag dama jékki-jékki rek stressé.
Mais foo nekkoon ba tey?
Xam nga liggéey moom day am souvent noppaliku quoi.
Waaw.
Xam nga te ñun yàlla daf ñu dimbali. Yow xam nga li ci télé bi parce que dañuy daje fu ne ci monde bi nga naan ma jàppal TFM.
Wallaahi.
Bu la dara jaral jóge TFM.
Wallaahi.
Parce que ñun dañoo am ay patron yoo xamante ne fii ci télé bi dañ ñu comprendre. Comme Ndiaga xam ne ni liggéey naa ci télé bi presque at yu baree bari, musuma jël congé man. Man musuma jël congé parce que bu ma ko demandé danaan ma yow doo kuy jël congé. Ma toog benn moment mu ne ma kaay, yow da nga xaw a stressé. Te comme fan yaa ngi hospitalisé lu baree bari, dañ lay daggal bi nga tukki. Tu sais, mu daggal ma bien ma dem Italie def samay traitement, noppaliku waale. En fait ba ma demee tamit fekk fa koo xamante ne moom dafa bëgg gan. Jëkkëru Farama ca Ndeer naataango mi ci mbaylaan ñu koy nuyu.
Kani Gueye, Papa Gueye xaar yaayu baak faa kenn du moom.
Waaw, gis nga borom këram Borom këram ca Italie.
Fara mi ci Ndeer ak naataango mi ci mbaylaan. Papa xaar baayam toj na Sénégal.
Dëgg la, ba tey mënuñ koo miiraas.
Def na fi lu baax lu ne.
Billaay.
Waaw, àggalil.
Léegi jëkkër ji ca Italie, Cheikh Mbaye Thiam, bàyyu Mbàkke ak maam Cheikh, ne ma man sama doom nga, da ngay ñëw, doo dal hôtel, doo dal ci kër kenn, da ngay ne cëpp sama kër Italie, ma jël la en charge.
Nga toog.
Gérer say traitement, nga faju, parce que ñun dañ laa soxla.
Ndeysaan.
Xam nga te waxkat moom bu baat ba di metti, yaakaar naa ni dañ koo war a xool. Moo tax.
Mais dañu waxoon da nga opéré xaw ma la.
Non, defuma opération nag, mais def naa ay quelques affaires yu ndaw pour baat bi quoi. Parce que dama amoon ay problème mu corde vocale lañ koy wax ci tubaab xaw ma. Moo taxoon souvent bu may wax baat bi gaaw a dee parce que li may dépensé ci énergie ndax xër bu ma xër ci fans yi. Moo tax xam naa mu demee woon noonu, mais sant Serigne Touba quoi, parce que ñun alalu ku tedd ki lañ. Ku tedd ki dañuy teg loxo ba tax na ça va quoi, ça va. Fi mu ne maa ngi sant yàlla, ñëwaat naa. Dama fi daan toj mais ñëwaat naa pour xar fi quoi, parce que sama frère dafay nekk te moom bu dee ak yow dalay yokk jom ndax du la découragé mukk.
Déedéet.
Ba tax na fi mu ne nekk nii yoratuñ ay ciseaux, ay marteau la ñu yor, dañuy ñëw pour di toj. Waaw, fi mu ne nii moom mi ngi noonu.
Toj rek.
Pare leen toj rek fi mu nekk nii moom.
Gars yi da nga ñëw ñu lay xool rek quoi.
Non, ñoom fi mu nekk nii man dama
Pas de question, ñu ngi lay jàkk rek di la xool. Posé leen ko question.
Man il faut que ma laaj ko parce que Déedéet, sànq yow Il faut que ma posé ko parce que sànq yaa ngi doon wax ay waxu hanche ak yooyu.
C'est-à-dire li ngeen def ci kër gi la bokk de. Posé leen ko ay question rek.
Tubaar fakàlla, macha Allah. Amina Poté lii. Donc ko posé wala dafa am lu ci.
Non, yow sama grande sœur nga yow, yaakaar naa télé bi maa ngi yow fi duggandoo.
Dëgg la.
Yaakaar naa liñ opéré ci man ak liñ defaraat ci man yow xam nga ko. Parce que man.
Mais moom xam na ko, ñun xamuñu ko. Wax ñu ko rek lu ñu opéré waat ci yow.
Waaw, ñoom xamuñu ko.
Da nga teg ay hanche yi tuba yi américain di def di yokk tubaar fakàlla yenn bagages yeeg yooyu.
di yokku Di non, en fait bu ma ci tollee yore xaalis bu ko yokku fekk ma joxe dépense bébé petit lay meewam doy ñi nga xamante ne dañ maa yaakaar ma jox leen la ma leen di jox ba pare ma am ko, am naa droit dem opérer ji samay hanche wala sama lu ma neex. Ah, mais fii Sénégal tollu yaakaar naa laaju ko. En fait defe naa lay yokku ci nit pour mu defar boppam mu gën a nice, yaakaar naa ne yoonu kenn nekku ca. Parce que du ma mere ñay monter hanche ak ñiy def opération parce que dafa nekk ci arxuraan. Jigéen lu mu def pour yokku taaram dagan na. Mais en fait man aw ma jot boobu te sama esprit yeggul foofu.
Kon lii naturel la,
Non, yow xam nga ci dara xëy na ñii.
Lii nuru na lu ñu yokk de. Lii ma gis nii.
Non, lii nii li ñu gis sànq.
Eh Amina, ma xool, ma xool, ma xool. Lii du naturel. Lii du naturel. Lii du naturel.
Téléspectateurs yi la.
Xaaral ma ñëw ñeppati ma xool. Non, non, non.
Non, bii naturel la nag, Naturel man xam naa.
lii c'est pas naturel. Entre nous.
Macha Allah.
Entre nous.
Mais téléspectateurs yi tax.
Entre nous. Lii c'est pas naturel.
Mais c'est naturel.
Pape Cheikh, sa jabar ji dina la rey.
Ma xool, waaw, xaaral ma xool ndax naturel la.
Mais ñoppati ñoppati.
Yëg nga ko.
Aya.
Et pourtant et naturel la, naturel la nag ah.
Téléspectateurs yi tax.
Non, en fait c'est normal quoi. C'est normal.
Macha Allah.
Pape Cheikh, Ñi nga xamante ne dañuy wax lu baax duñ leen condamné, mais ñi nga xam ne dañuy wax ci nit lu bon it duñ leen condamné, parce que ku ci nekk ci li ngay xëy ak li ngay gont ca ngay Waaw, ba pare ku ci nekk sax Yàlla daf la jagleel ngay def benn affaire ci life bi.
Ku nekk sa xalaat nga xam.
Yàlla bu la jagleelee ngay xëy di compter pot lampe, ci ngay dox. Yàlla bu fekkee daf la jagleel liggéey boo xam ne ci Pape Cheikh ngay xëy di bind, sant Yàlla la, ci ngay dox. Bu fekkee Yàlla daf la jagleel nag ngay takki lu ne di xool ay forme jàmbur ndax dañ koo monter.
Ci loolu ngay dox.
Roof ma tàngoor, ci loolu ngay dox. Ah, ba tax na kon ñun comme Yàlla daf ñu jagleel ñu di leen bégal saa su nekk, ñun ci lii la ñuy dox. Waaw, ci wax ak yéen rek. Bu ngeen ñu gisatul nag di ñu xool GFM, pas de Google. Waaw.
GFM.
GFM.
Buñ la namee nga ne fu ñuy xool?
G FM.
F Kese.
Kese. Waaw, ñun fi mu nekk.
Amina Poté bëri FM comme GFM, mën ngeen a dugg ci site boobu ah pour wut ay xibaar yu leen soxal. Ngeen woote en même temps, ñu ngi leen di xaar. Tey dañuy béggee ak yéen fii ba 11h. Donc ci première partie bi, nous sommes en direct ak Amina Poté mi ñu namoon lool sax. Dinañu wax nag ci liggéeyam bu rafet bi nga xamee ni moom la nekkee. Lan mooy sa secret?
Non, sama secret mooy bu fekkee ni da ngay soog a ñëw ci benn groupe, am benn comportement, ña nga xam ne ñoo la war a wan li nga war a def, am comportement buñ la wan doo ñeme. Am na comportement buñ lay wan nga ñeme. Te Yàlla dafa dogal ni Pape Cheikh, sama première fois génn télé, Kouthia laa àndal, muy ku ñàkk ki ñaan koo xamante ne daf maa tete. Tey bu ma amee fit moom la. Ñu pousse ma direct Dakar na door paa nag. Ah, ma fekk la fa nag. Dakar na door paa lëmbe woon àddina, toj jamono. Nga taxaw ci télé bi imposé ma ne sénégalais yi Amina Poté mii moom laa bëgg, ndax borom kër gi moom la bëgg. Loolu dugg ci bopp sénégalais yi, loolu dafa am lu mu def ci nit ñi. Kon yaakaar naa ni loolu mooy sama secret. Pape, yow danga ma dooleel. Dama koy wax ci internet yi, di ko bind ci journaux yi, mais téye sama micro di ko wax ah.
Di ko def Google.
Google, waaw. Man du ma la gome jamais, da nga bokk ci man.
Loo ma bindee?
Non, man du ma la bindee crayon.
Big bundu big bundul effacé.
Marqueur. Da nga bokk ci man.
Alors balaa ngay dem, ñu ngi doon seetaan tout le temps Richmond Gis ah ak yeneen émission yu mag yi. Nii lan nga fas yéene indi ci grille bu bees bi?
Waa, incha Allah, yaakaar naa ni liñ doon def lu bees, yaakaar naa amul quoi. Fi mu nekk télé bi, nit ñi xam nañ ni duggaat nañ ci ay affaires yu bees, parce que ku nit ñi soxla woon moo ñëw biir TFM, muy Pape Cheikh Diallo. Kon loolu rek yaakaar naa mooy li nga xam ne moo bees ci télé bi.
Innovation.
Mais ñi ngi fi fekk ñu daan liggéey, ñi ngi daan toj télé bi, parce que TFM dafa nekk télé boo xamante ne moom ay dàll musul dagg. Ba tax na dara du ko téye, day dem. Ah, yaakaar naa yow mi nga xamante ne yow lañ namoon, nit ñi daan la wër fu nekk, te comme da nga nekkoon ci monde bi, nit ñi di la wër, te comme TFM fi mu ne du télé buy takk lu ne, télé ñaari bët la.
Ah, ñaari bët la.
Waaw, télé ñaari bët la moom, da nga naan ko jàkk. Ba tax na fi mu nekk nii kon yaakaar naa man yu bees yi may def si, du ma ne sax yu bees quoi, damay yokk force. Richmond Gis dafa arrêté woon. Nit ñi Waaw, damay dolli ñeex quoi.
Da ngay dolli ñeex.